Mooy lay teeru bis de laaj le papa ndax sonn sonn. Su ko defee nga daal di kontaan, xool ko bég daal di reetaan. Soo xefee nga daal di jaaxaan, yéen ñaar ngeen àndi reetaan. Jigéenu Sénégal njaay, waaw ngeen jigéen, ñun suñu xol yi yéen a ci nekk. Fu góor ñi taxaw tey ji yéen a fa. Wax dëgg daal, waaw ngeen jigéen. Aaw, lu leen joxul dañ ko amul, lu leen waxul dañ ko xamul. Jaral ngeen ñu lu ëpp loolu. Bilaay walaay suñu yaay ngeen, ndaxte góor fu mu toog tey, jigéen man fa toog tey. Njukkal leen jot na tey ji. Jigéenu Sénégal njaay, jigéenu Gambia, man naw naa leen. Man sama xol bi yéen a ci nekk. Jigéenu Sénégal njaay, jàmbaar ngeen. Waat naa ni daal bëgg naa leen. Oh. Jàmbaar ngeen, bëgg naa leen. Ah, jigéen gu baax soo ko amee, saa waay yow bul ko jooyloo, doyee kook sa fukki loxo, teral kaw. Góor gu baax jigéen ca wetam, ñooy roy fa waati weele, ñooy roy Maam Jaara Buso mi jur Maam Borom Tuuba. Jigéenu Sénégal njaay, waaw ngeen jigéen, ñun sunu xol yi yéen a ci nekk. Jigéen Mauritanie naw naa leen, ni yéen a yi waay te kitaabe. Way naa leen ndax seen njàmbaar, fu góor ñi jaaxle nga taxawu leen ba mu jeex. Góor fu mu jaaxle, soxna mooy teew di la noppi noppee ba nga delloo yow sa xel. Le 8 mars yéen a ko moom, yéen lañ ko jagleel. Man de bëgg naa leen, jaarama jigéen ñi. Ko Seri Sofia, Mbayu Amina, Mam Pende Pape. Abdallah Chéri Aji Njaay,